Bismillahi Rahmaan, barke borom Touba, barke borom Touba ak njaarim, barke borom Touba arasa Allah taala min kulli makrun maxuufin. Loolu moom yaakaar naa ne nit ñi léegi yeewu nañ ci ni Touba moom sunu borom moo ko aaral boppam, aar goo xamante ni du dañ ba faw incha allah rabbi. Te loolu dégg nañ kilifa yi wax ko saa mu gën a feddliku. Kon nag ñu ngi fii ci pàkk bu tedd bi, ci urum bi, jullikaay it bi, ci jotaay bu tedd bi di jotaayu Jaalibatul Maraaxib bi, xasida gu tedd gi nga xamante dañ képp ko yor sax romb ay armeel ñu jégal leen, maanaam wàññi seen mbugal ba fii ak at wala sax sëñ bi nee na ba mu jaare fa sax far. Kon xasida la goo xamante ni daal ku ne dégg na ko. Ñuy def nag ngont goo xamante ni dañuy daje waa kuréel Jaalibatul Maraaxib bi jàng 313 muur daay ci ñeenteelu àjjuma ci weer wu jot fii ci jullikaay it bi, ànd ko kilifa yi ngeen di jàkkaarlool, sëriñ Naar Sëy Jaalibatul Maraaxib, sëriñ Cheikh Sëy Jaalibatul Maraaxib, Sëriñ Saliou Diop Jaalibatul Maraaxib, waaw, ak mbokki taalibe yi. Gis ñu ko dégg ngeen, gis ngeen sëriñ Baara Cubb mooy yëkkati nii, macha allah, ñu la koy defee saa su ne rek, di ko bu ko defee bu gaay di yellu moom muy yëkkati daan sama barkeel. Waaw, kon nag waaw, kon nag gis ngeen ko rek. Waaw, sëñ Naar daa nekk ci téere bi, waaye lu ko mooy kon dina ma jox ay kàddu. Sëñ Naar, da ngaa nekk ci téere bi de, waaye bëggoon naa ay kàddu de. Waaw, kon nag mi ngi ci téere bi. Waaw, sëñ Cheikh sëñ moom it, waaw, waaye mun ñoo ñàkk ay kàddu yoo xam ne dina gunge jotaay bu tedd bii nga xamante ni jotaay bu Serigne Touba gërëm la. Kon nag ñu ngi koy dégtal mbokki taalibe bi yëpp. Waaw, jotaay bu Serigne Touba gërëm la, moo tax ñu bëgg àdduna yëpp gis ko. Waaw, àdduna yëpp gis ko, ko defee ku ci nekk sa aajo far ci barkeb Jaalibatul Maraaxib fi haajil haajil raaxib. Waaw, ndax benn bayit dong mën na cee faj aajo yi ñëpp. Waaw, waxtuma nag bii ñu ci yëkkati ñëpp di ko déggandoo. Kon nag waaw, Yàlla na suñu borom barkeel. Gis ngeen kilifa yi ñoom it maam ñi wéttali jotaay bi, sëriñ Mame Mbaye Badiane, sëriñ Abdou Cissé mooy bu naafix. Sëñ Abdou, ñu ngi leen di siyaare bu baax Cissé, seen taxawaay rafet na. Sëñ Mame Mbaye, maanaam li sëñ Muntaxa waxoon rek, bu doon xare daa tàkkaat, jànkat xasida yi ñooy nekk ci kanam bi jiir. Ñi ngi nii nag, ñi ngi nii, kilifa yaa ngi nii. Yàlla na seen borom aar, sàmm leen, barki borom taak. Sëñ Fallou, ñu ngi leen di siyaar de ci xeweel yi. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Kon gis ngeen ko, ñëpp ñëw nañ ñëpp. Waaw, cheikh bi, jaajëf jaajëf jaajëf. Ah, siyaar de. Man de xoolal, su ma amul téléphone sax ñu ne ma dañ lay abal téléphone par force nga filmer. Kon nag loolu moom mooy wane ne liggéey bi mënut a ñàkk. Waaw, naar sey moo ma ne par force da ngay téléphoné, da ngay filmer, jëlal sama téléphone. Kon soxna Jaaribatu, lii dafa sedd xol, lii dafa yaakaaru, lii yow say kàddu miin nañ ko, sa jëmm miin nañ ko, sa liggéey miin nañ ko. Li ñuy def sunu borom mooy ngoy def, mooy sunu borom lafal cat. Waaye nag yan kàddu nga ciy waxaat ak jotaay bu tedd bi ñu déglu ko mbokk
Di soññaan ñëpp rek ñu jàpp ci ngont bu baax, te xam ne ngont boo xam ne géey suñu Jaalibatu la ñuy jàng.
Waaw.
Jaar suñu buntu Serigne Fall, di ñaan suñu Muntaxa sëñ di Xadim yàgg ak mboolem taalibe yi. Loolu ñëpp ci am, ñëpp ci am kii.
Waaw.
Wàll.
Waaw.
Kon daal ñu ngi ci soññ suñu bopp, di soññ ñëpp rek.
Waaw.
Jàpp bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah, macha allah.
Ndax moom yaakaar naa benn Jaalibatu Maraaxib rek ramu na àdduna.
Waaw.
Jëy sunu.
Waaw.
Di ci fasal bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Ñëpp saa borom doon seen leen taas seen barke. Waaye mboolem way dawla yi.
Waaw.
Rawatina suñu soppe ba Seydina Al Hasan Salaam. Kenn ku ne xam ne ne suba la màggal.
Ah, suba la fële. Waaw.
Ko ci fasal baax ci jëy suñu Jaalibatu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Saa borom doon leeral taas seen barke.
Waaw.
Waaye alali Serigne Fall fu ma nekk rek ci jëriñ général.
Waaw.
Ndeysaan moo ñu nekk ci diwaanu Thiès.
Waaw.
Kenn ku ne xam ne suba la ñu war a teg xeer foofu ca kër Serigne Fall.
Ah.
Waaw, na seen di xaj danañ yeesal barab ba.
Macha allah, macha allah.
Ndeysaan moom moo ñu fa nekk jamono.
Macha allah, moom daal xam naa ni alal maam Cheikh Waaw, alal maam Cheikh Fall daal duñ toy, duñ ni ñu koy waxee sonn, duñ tàyyi, duñ toqi.
Ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal.
Loolu nag li ko waral mooy ay jëriñ, aw jëriñ yu mat jëriñ, rawat nag soxna su tedd ñuy jàkkaarlool muy soxna Jaaribatu. Ñu ngi ñaan suñu bopp leen ca, ndax gis nañ dañ ñu ku yokk xam nga, te yëg nañ ñun ngont mi yëg nañ yokk na, Yàlla nay jëm kanam ba faw. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kon nag gis ngeen ko, soxna maam Fatou Diop moom ñëpp kër sëñ ñaan Diop, ñu ngi nii soxna maam Fatou Sindidi, ñu ngi lay siyaara. Soxna maam Fatou, ñu ngi lay siyaare bu baax ak mboolem kuréel Sindidi gi. Waaw, gis ngeen ko, mbokki taalibe baa ngi nii, mbokki taalibe yi ñëpp rek incha allah. Ak kon nag waaw, macha allah. Baye Fall Fall ñoo nga ci ngont mi, café soxna si gaan gi ñëw na. Waaw góor, waaw góor, waaw ñu ngi tuutee jégal de.
Yéen ñi nga xam yéen a yore wàllu yeesal bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, Yàlla suñu borom barkeel barke borom Tuubaa. Kon gis ngeen ngont maa ngi nii, waaw, macha Allah, fii ci urum bi jàkkaarloog maanaam sang bu tedd bi Lamp Fall Babul Mouridine, waaye jàkkaarloog bërëb bu tedd bi, bërëbu Serigne Saliou Mbacké. Waaw, sëñ Falloo ngi ne borom na am mu am Cheikh Mamadou Mourtada caatu borom taa bu tedd bi, waaye Serigne Abdoul Khadir, waaye Serigne Modou Moustapha ak njaboot gi yëpp. Kon nag mi ngi nii, macha Allah, ñu ñaan suñu borom gën a barkeel rek, gën a barkeel, faj aajo yëpp, barke borom Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.